Ñi jara wax kay mooy ñii nga xam ne jël seen maam di leen tëkkale ay malaaka ki ay yenent. Waaw, naan ay malaaka yabul sama maam, waaw, yenent yabul sama maam. Loolu lan lay signifier? Mooy sa maam daal moo ëpp daraja yenent, moo ëpp daraja malaaka. Ñi ñoo jara waxal wax dëgg Yàlla, di présenté seen maam, présenté boo xam pour nit ñi jàpp ni seen maam Yàlla la bu biir. Ndax lii wax ji mooy seen maam Yàlla la, wax ji mooy seen maam daal moo gën a kawe malaaka. Waa ay malaaka lay diiranteeg mbagg ak ay yonent ñi nga xam ni Yàlla yónni leen. Lii ni ñuy présenté maam yi, yii moo jara wax pour xamal nit ñi ne leen seen maam yi ay nit lañ. Ñu jàngal nit ñi li seen maam yi bàyyi woon. Seen maam bindut lii, lii muy wax nii maamam waxu ko, maamam bindu ko, maamam dundut lii. Mais business ci seen maam yi pour nax nit ñi, jaarale ko ci seen maam yi ne la sama maam yonent la, yonent yabu ko, malaaka yabu ko. Léegi yow ngay xoolee bëtu maamam bëtu Yàlla, di jaamu maamam, di bokkaale Yàlla ak maamam. Loo liggéey jox ko, bay ay tool, mu nekk sa sëriñ ci lan? Ci sama maam jeex na. Yow diine goo xam yow sëriñ boo xam yow sa lépp yow sa maam képp nga ko wékk. Bu dee yow dong defoo dara ci diine, amut lu nit mën na yow yaa ko def lii, bindoo téere, amut xam-xam boo toog mën ko wax, mësoo def conférence, kenn mësul déglu sa xutba, amut lenn ci àdduna looy waxal nit sax lu am njariñ. Soo waxee ba pare nit ñi naan kii lu mu wax lan la, sa wax yépp lii la. Koo xam ne lépp ci sa maam rek nga ko kal, sa maam rek doomu diw ràkkal la, lépp sa maam képp nga ko kal, sa maam, sama maam jeex na. Bu sa maam jeexee ñu ne la léegi yow lan nga bind ci diine ji, yow lan nga indil islam, dangaa bind téere? Déedéet. Waaw, lan nga jàngal nit ñi? Déedéet. Da ngay joxe ay dars? Déedéet. Damay tafsir Alxuraan? Déedéet. Ci lan nga jiitee jullit ñi? Moo jaral lijjanti.